Gët bi 3 ans si ginnaaw, ku ko waxoon lii du ko gëm. 3 ans si ginnaaw yàggul. Si benn moment vie am basculé. Ndeysaan, kii nee na: "Pourquoi tu es méchant?" Ndeysaan, ndeysaan, kii: "Mon pays va mal." Di nga yàgg toog doo am loo lekk ba taxaw ne ton pays va mal. C'est vrai kay. Pourquoi tu es méchant? Amoo loo lekk, après nga ne ton pays va mal. Ban pays moo va mal? Nee na: "Pourquoi tu es méchant?" Lan laa wone fii méchanceté? Kii dóor ay nit, di continuer di dóor, ñu koy toog fii di wax, nga ne pourquoi je suis méchant. Et suba boo gaare woon sa scooter rek bu 200 000, nit ñëw sàcc ko, nga jël mool dóor ko, toj bopp bi, yóbbu ko police. Te ko ma de, waxuma la rek ñu dóor la ay millions de. Yow miy bind mon pays va mal, scooter cak-cak bu 200 000 boo ko amoon, nga gaare ko sa buntu kër di ndékki, nit ñëw sàcc ko rek, brique ngay njëkk a jël ne ko sàccee, toj bopp bi. Pourquoi mënoo jéggal kooku? Kii léegi dóor ay millions, nga bëgg ñun duñ wax ci moom. Na ko ku nekk xoole sa bopp rek, na ko nekk xool ko sa bopp, na ku ne rek ne lii ñu def xale bu jigéen bi, ay bu doon man la, dangay baale wala doo baale? Te bu ñu sàccoon sa tàngal mant, nga génn poñe ki sàcc la sa tàngal mant, dóor ko arrêt. Sa portable kese bu 100 000 boo ko defoon sa poche, nit di la ko taf, boo tourné arrêt nga koy njëkk dóor. 100 000. Kii ñu dóor leen ay cinquante et quelques millions, tas yaakaaram, ëmbal ko mu am doom, yàq ko, yàq viom. Ñu siy wax, nga taxaw naan pourquoi tu es méchant. Dafa dalul sa ndey wala dalul sa baay, waaye bu daloon sa papa fii, yaay njëkk woote naan kali kii dafa dóor sama papa. Baa doole yi ngeen doon. Waaw, léegi ñu xool, ndeysaan, cey, ñu xool fii.
Incha Allahu rabbi. Yeah.
Adduna bi.
Waaw.
Yàlla su la tàccoo.
Waaw.
Da ngay fecc.
Waaw.
Man fecc moo ci
Yàlla bu la tàccoo da ngay fecc. Fecc nga waaye xamoo ban tànk nga feccee. Ndeysaan, ñu tëggal la baara mbay, nga fecc ngumbe.
Incha Allahu rabbi. Yeah.
Adduna bi.
Waaw.
Yàlla su la tàccoo. Da ngay fecc.
Beneen sax.
Man fecc moo ci tàmm mooy Yuusa.
Yeah.
Ibou Sa.
Bu leen ko jegee. Incha Allahu rabbi.
Cey.
Adduna bi.
Waaw.
Cey.
Yàlla su la tàccoo. Da ngay fecc.
Beneen sax.
Man fecc moo ci tàmm mooy Yuusa.
Yeah.
Yuusa kay. Cey. Waaw. Cey. Lu tëgg tas. Waaw. Lii mooy beew. Xoolal lii. Lii mooy milliardaire bu am jot. Xam ngeen Serigne Mbuub? Serigne Mbuub, Serigne Mbuub, xam ngeen ko? Serigne Mbuub, da ngeen ko mës a gis ay ngénteeg ay soirée ak ay yu kenn xamul? Da ngeen leen mës a gis? Moom CCBM, moom ay Samsung yi nekk Sénégal, moom boutique yooyu tuddoon ay Prido, Hann Mariste, immeuble la fa am. Serigne Mbuub, da ngeen leen mës a gis rek si TikTok bi fii ñu toog live, wala ñuy may nit 20 000 francs, ñu filmer ko ne am 20 000 maa la ko may? Da ngeen ko mës a gis? Babacar Sedima, te moom Sedima, Papa Anta Babacar Ngom, milliardaire la. Da ngeen ko mës a gis rek mu jël 20 000 di may nit wala leneen ñu filmer ko? Da ngeen ko mës a gis? Wala mu def vidéo di fecc wala di costume, di tourner, di tourner gauche, di tourner droite, naan nii, naan jël moom? Da ngeen ko mës a gis? Elimane Lam milliardaire la. Da ngeen ko gis mu def vidéo naan nii di tourner yu kenn xamul? Da ngeen ko mës a gis? Wala di may nit xaalis naan vidéo ma may kii xaalis? Da ngeen ko mës a gis? Demba Ka EDK, te moom station d'essence yi nekk Sénégal, EDK, Demba Ka, da ngeen ko mës a gis vidéo am ci TikTok bi muy yëkkati 1000 francs di may nit ñu filmer ko, wala muy tourner wala wane ne grand boubou la sol? Da ngeen ko mës a gis? Aline Sow xaw ma lan, te moom moo moom kii si bañ tuddee ko cité Aline Sow. Ñun ñëpp c'est des multimilliardaires. Da ngeen mës a gis Aline Sow vidéo, même jouru tabaski sax ay nit ñëw këram filmer ko ne xar bii la rey? Da ngeen ko mës a gis?
Seuls les tonneaux vides font du bruit. Tubaab ba mu koy wax ci dookun, seuls les tonneaux vides font du bruit. Ñii am kenn du leen dégg. Te dëgg, xaalpulaar yi xam nañu milliardaire xaalpulaar bi nu mu tuddati kii, waaye milliardaire bi waay rey leen ma te mu nekk Burkina Faso, waaye rey leen ma, waaye jàppale leen ma ko te raqam nekkoon Assemblée nationale. Kii waay Arouna Dia, Arouna Dia, Arouna Dia, c'est un multimilliardaire. Da ngeen mës a gis vidéo Arouna Dia Facebook wala TikTok wala leneen, wala mu sol grand boubou woo benn nit ne ko kaay filmé ma, man la Arouna Dia? Da ngeen si mës a teg bët? Ay société la yor Burkina Faso, Sénégal gay, état du Sénégal, Arouna Dia bokk na si ñu doon jàppale état du Sénégal. Da ngeen leen mës a dégg Arouna Dia ak ñeneen ak ñeneen, Kalaajo, Kalaajo ba Baaba Maal woy ko Kalaajo, Kalaajo, ñun ñëpp c'est des multimilliardaires. Koo si dajaloon buntu Pikine doo xam ne kii ay Kalaajo. Da ngeen mës a gis si internet bi ñu ne la kii moom station d'essence yi nekk Sénégal, Total? Da ngeen ko mës a gis Total? Ñaata Total ñoo nekk Sénégal, station d'essence yi? Da ngeen leen mës a gis? C'est des multimilliardaires. Da ngeen leen mës a gis? Du ñu dem fenn. Donc ñii di tourner du kenn xamut ak kenn xamut, 100 francs amuñu ko. Elimane Lam tudd naa ko, tudd naa ko ak borom Sénico. Ñun ñëpp am nañu xaalis, mais Sadio Mané ñëpp xam nañ lu muy fay ko par weer, footballeur la. Mais da ngeen mës a gis Sadio Mané si benn koñ wala benn Snapchat muy tourner di bolow di tourner? Da ngeen ko mës a gis? Xanaa si football bi. Te pourtant Sadio Mané ba mu amee alal, gis nga ko, dafa ñëw tabax ay hôpital, tabax leneen. Ñooñu ñooy ay référence, ñooñu ñooy ay nit yoo xamante ne seen xaalis xam nañ fu ñu ko dugal. Baba Diaw itok, ñooñu noonu ay milliardaires ak ñoo bari Sénégal. Moo tax nit boo amee bul bew, booy defaral tamit jaamu Yàlla yi, bul wonewu ne maa ngi defaral jaamu Yàlla yi. Yow danga koy def te Yàlla moo tax, Yàlla moo lay fay. Yow defaralal jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla génn ne kii de defaral na ma, loolu rafet na. Mais bul génn ne kii maa ko defaral lii. Te looloo fees jamono ji. Ak filmer ma ma jënd ay sapoti, filmer ma ma jënd raisin, filmer ma ma jënd ay jaaro, filmer ma jënd ay claquette, filmer ma ma jënd ay kawas. Hey, am nañu la ëppale 500 milliards de fois, mën nañ la jënd jënd sa waa kër te dañoo toog noppi. Billahi, ay yow tamit, seuls les tonneaux vides font du bruit. Boo gisee wajajaja wajajaja yoru lu mu lekk, mais ñiy liggéey seen moonin dëgg mu doon lu lew, ñooñu duñu wonewu. C'est parce que boo gisee nit di wonewu nag, mooy ñi ko am facilement nii, ay teg dil, ay mbëkk. Xam nga rek mbëkk moom bëri na fépp, mbëkk bi. Ñooñu ñoo jékki-jékki xaalis bi jaaxal leen, ñu ne xaaral ma woon gaay que mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii, fekk mënoo. Salaamaaleykum, sa dil bu kalaatee tàngal mant mënatoo ko jënd tàngal mant. Billahi, am na nit ñi nekk nit nag. Nit ki fii ak ngay gën a nëbbatu, fii ak ngay gën a raar, sunu borom di la gën a ubbil. Ëllëg si biir nit ñi ñooy jékki-jékki ne eh, est-ce que xam ngeen Mamadou Ndiaye moom cinq immeubles yi nekk Mariste? Nit ñi ñoo koy découvrir. Est-ce que xam ngeen Tafa moo tabax hôpital bi nekk Diourbel? Nit ñi ñoo koy découvrir. Waaye ñii di naan mana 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 mana, duñ leen woon benn boulangerie bu ñu moom ci biir Sénégal bu mu dem, duñ leen ko filmer. Sama kër tabax naa ko, sama kër tabax naa ko. Sa kër boo ko tabaxee sa kër la, mais boulangerie bu ñu jënd biir Sénégal duñ la ko woon. Boulangerie, waxuma société de, xam nga boulangerie moom tabax ko yomb na bu dee am nga alal. Youssou Ndour ba mu amee danoo gis dafa am TFM, am ay RFM, dem ba jam ñaajo ubbi fa ay journal, ainsi de suite, ainsi de suite. Nit ñee ko gis mu jël ay employé, te ba léegi feeñul ci télé bi ne man la Youssou Ndour. Doo ko gis TFM, de temps en temps lañ koy invité. Pourtant ay junni caméra la am, mais kenn du ko filmer. Youssou Ndour day invité ay membre famille ñu toog ci kër lekk ba suur, kenn du ko filmer.
Ndeysaan. Moo tax simplicité am na lu ko tubaab bi di waxee: nit da ngay simple, nit da ngay wàccee sa bopp, nit da ngay dal, da ngay teey, cëppi cëppi. Ñi ko defoon yëpp toog na, ñii di cëppi cëppi toog na. Kii xam nga ni ba muy def yi muy def, ay nit di ko ñee. Ana ñi ko doon ñee? Ñu ngi seen jàmm tey, moom mu ngi ci fitna, mu ngi ci musiba. Moo tax bul ñee kenn, bul gis xaalisu nit nga kii. Ma jëlaat sama doomu ndey wante dëgg.
Ay.
Sëñ Pape nii am na lu ko Yàlla may, mais moom du cëppi cëppi de. Alal kese la fi koy gis nii, mais du cëppi cëppi. Waa ñëwaat nga, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu. Démb nag live bi pour gars yi di seetaan, TikTok moo jékki-jékki dagg live bi. Mooy sëñ Pape ba muy wax, ba muy dugg di waaraateeg yooyu, maa ngi doon déglu.
Waa déglu.
Moom ba affaire bi coupé sax.
Léegi déglu ma.
Yónnee naa ko capture bi, ne ko waa TikTok ñoo dagg live bi. Dafa ree ba sonn.
Léegi déglu ma, déglu ma. Musuma amee insomnie, tey laa ko am. Maa ngi dem gauche, di dem droite, di jug di saw. Naan naa ndox, foog ne bu ma naanee dinaa nelaw. Naan naa zi, tàng naa tii, lekk naa, mënuma nelaw. Dugg naa ci mbàjj mi, taal naa AC bi, AC bi nelaw loo ma, ma taal xiit, lu ne def naa ko. Kali yërëm ma, fayal live bi ndax ma nelaw. Li nga waroon wax lépp wax na ko. Xoole bureau de vote yëpp gañe nga ko. Dama ne yow ak xale bu jigéen bi, bureau de vote yëpp gañe ngeen ko. Yow xam nga man maay soos. Yow xam nga ni ma duggee sa live bi ne patt, mënumaa wax, yi wàcce sama bopp ndànk. Xam nga ni dama daanu, daanu naa. L'indéfendable laa def tey. Tey mënumaa défendre suma waa ji, bëgg naa ko loolu, waaye tey mënuma ko défendre, tey mënuma koo défendre. Moo tax mënumaa nelaw. Waaw, man commencement bi dama xamul nu mu demee, moo tax ma dugg rek siif, dugg rek siif. Waaye bi ma màgga
Moo tax akamaa la bëgg. Ma ne la defal ndànk, tey la la Gambien yi di rey. Parce que buñ la bàyyi woon nga tatatata dal ci kaw ko xale bu jigéen boobu naan xale jigéen ñi xaalis a leen dugal ci góor, di nga pare Gambien yi summi la, dóor la ba nga bëgg a dee. Moo tax dama laa bëgg. Ma ne la hey, bàyyi noppil kaa bi ci
te bu boobaa ma xaru, te bu boobaa ma xaru. Man bu ma Gambie dóoree, fan laa jëm? Man aw ma kenn ci àddina ko dul Gambie. Ñooy samay mbokk, ñooy sama xeet, ñooy sama deret. Tey bu ma deewee sa Gambie lañ may suul. Bu ñu suulee genn wàll gi Amérique, genn wàll gi côté gauche bi Amérique, côté droite bi Gambie lañ koy suul. Tànk yeeg yeeli ñu yóbbu ko Dubaay. Ah, waaye sama nit ki nag tey wóor na Yàlla, tey daanu naa, daanu nañ daal. Maa ngi moom a àndandoo ñu daanu supp jalañ. Ah, cat cat du wees, waa cat daal du wees, daanu nañ. Léegi nag man li ma koy conseiller mooy na moytu, mi ngi Sénégal. Waa moytul, tey yaa ngi Sénégal, te comme que yi commencé na ba am rek, dañ lay teg bët. Te fi mu ne liñ naan gàcce day bàyyi boroom topp ne topp la, waaye sar xolle tamit day bàyyi siit topp néew. Waaw, moytul jàllo jéeri tooro da sama ngaari jamaar, moytul. Ku baax nga, amoo benn problème, àddina bépp la bëgg, ñëpp la bëgg. Xanaa ku la xamul rek mooy naan ku bon nga, waaye ku la miin toog ak yow dina xam ne nit ku baax nga. Waaw, xale bu jigéen bii nga sëyal tamit, liñ ko seedeel fii, ku ko xam-xam ne xale bu jigéen bu baax la. Ndax dañ naan nit buñ nee baax na, dañ naan ndax mbokk ya. Tey jii man xam naa ci Gambien yi franc goo xam ne, xam naa ci ñoom sincérité goo xam ne, ñoom Gambien yi duñu waxantu, duñu hypocrite. Tey bu doon xale bu jigéen bi dañoo xam ci moom lenn lu ñàkk fayda, dañuy yéeg. Suñu yéegee dañ naan hey, moo géet deful nangam, xale bu jigéen bi nangam ak nangam, parce que Gambien yi duñu tricher. Waaye ñi fi yéeg ñëpp lu baax la ñu waxal xale bu jigéen bi. Liggéeykat la, ku am jom la, ku nangoo liggéey la, ku am fulla la, ku am fayda. Waaw, ñëw ci moo géet nag ak xol. Waaw, man moom ba ma yónnee vidéo yi, man bi ma màgga sama yéegee nga yónnee ma vidéo yi, kali ci laa wàcc. Waaye nag kaay nag ma wax leen coow li, coow li, coow li, coow li, coow li, coow li, ki fi yéegoon kanam gi mel ni mango foroxal moo yey daw moom nabu lu jiin njaaga nabu yaay. Ay man ñi tudd nabu, xaw ma li tax ngeen bon. Ay yéen nabu yi yéen a bon, nabu yi yéen a bon.
Ndege ni daaw heure bii nabu yi ñoo tojoon réew mi. Weeru koor wi nabu yi tojati réew mi. Daaw ci heure bii laa ñëw Dubaay, nabu yi ngeen rey ñaari nit. Ren ci heure bii ma ñëwaat Dubaay, yéen nabu yi ngeen joxetu coup d'état bi. Ay nabu yi, ay Sénégal nañ fekk ñi tudd nabu ñëpp ñu rey leen. Sénégal rey leen ñi tudd nabu ñëpp, wala ñu posene leen, wala ñu yóbbu leen ca parc. Ki may woo boo demee nabu la, bu leen ma woo, maa ngi live.
Sëñ Pape, nekkal di wax, ma nekk di kii fajar beeg yooyu passé na sax, waaye nekkal di wax ma julli ko gaaw.
Yéen nabu yi.
Noo déranger, def ko noo déranger.
Ah Kali, damay jaay or di fi mu ne, or yee tax kenn nelawatul nit ñi. Nee naa xoola chaîne.
Da nga def noo déranger.
Waa léegi 6000, waaw, 6400 personnes ñoo may seetaan.
nekk di julli ji di ñëw.
Xam naa ne ñi bëgg ñiy jënd ñëpp ñu ngi ci seen yi jeex na tàkk, seen yi ma yoroon jeex na. Léegi képp koo xam ne da nga jug ah.
Nañ téye laaj Kali dem xëddi.
Yaay.
Man maa ngi
Yaay, nelawuma yaay. Yaay, nelawuma.
Man maa ngi si 7 heures moins le quart.
Sama gan yi léegi lañ génn kër gi. Kali, ça va?
Waaw, xëdd passé na bu yàgg. Ñu ngi si 7 heures moins le quart, damay dem di raw julli bi kay vite fait.
Ok.
Yaay, nelawuma yaay, nelawuma.
Yow léegi la sama gan yi génn sama kër, yow ma toggal la domadaa boo xamante ni tilapia yu mag yi laa ci def foo ne.
Yaay, ñëwal ci débat bi nga ñu wax waxu domadaa dañoo.
Waaye yaay, fu may lekkee domadaa bi? Xanaa gisoo li ñu taf ci écran bi?
Waa débat bi lan la ci lan?
Xamoo débat bi lan la?
Yaay sama
ñu ko jéggal.
Xam naa lan la kay, dama waaru rek.
Wax déglul Pape wax après.
Yaay, sama mbër mi la ñu taf ci réew mi, moom la ñu taf.
Sa mbër mi dinañ ko taf.
Sama mbër mi la ñu taf fi mu nekk nii yaay, fi mu ne mënumaa lekk domadaa, mënumaa lekk maafe fi mu ne.
Waaye boo daanoo da ngay nangoo ni daanu nga.
Dama déggoo supp jalañ bi ma def. Yéen waa live bi tey wanewuma grandeur rek tey, wax leen bu ngeen naafequl xanaa samay noon bañ.
Xam nga sa nit ñi ñoo war a def, da nga leen war a yedd.
Yéen waa live bi laa wax tey.
Xaalis boo ko amee dañ ciy investir, nan ngay fekkee xale bu jigéen?
Déglu ma yaay. Yaay, déglu ma.
Naam.
Yaay, déglu ma nga laaj waa live bi. Yéen waa live bi, tey wanewuma grandeur. Tey ni ma def du grandeur, dama daanu tey. Tey dama daanu ba supp jalañ ni may bari wax ba mel ni doma daabu daar. Tey dama daanu yaay, dama wàcc live bi te Californie wàccewu ma yaay. Lii mënumaa lekk maafe bi, mënumaa lekk doma daa bi, dama daanu. Barkel xuraanu karim. Te kat yaay, maa ngi ñëw xoola siife doole xoola daan ne cim sama waa ji lañ taf, xaaral ma dem défendre ko. Dugg si rek daan ne xale yi jigéen ñi da ngeen rakkaaju, yéen a koy topp ndax intérêt, yéen a nangam siif rek écarté. Xoola ba may kepp sama tànk yi.
Mbaye, xam nga lan nga war a wax Mbaye?
Xoola ba may kepp sama tànk yi teyuma ko.
Ñaw.
Yaay, dama daanu tey de. Tey boobu, tey bu ma lekkoon domadaa bi sax dama koy puubaat ci kër ga du génn.
Wuyu ma, gis nga kii, ñi mel ni moom dañoo bari, dañoo bari ci réew mi. Xale jigéen ñi nag laay yedd. Gis nga borom tur yi def leen ci
Waa may ma ma siif ci nabu boo pare, soo paree rek ma siif ci nabu.
Nabu mooy kan? Déedéet, sama rakk Nabu la tudd, maa ngi lay dégg nga naan Nabu yëpp nañ leen Sama caatu yaay Nabu la tudd, déedéet.
Naboo naboo tas sëy bi. Yow nabu bandi bi fi duggoon léegi, lu dal sama mbër mi naboo ko yónnee. Nabu bandi bi fi dugg.
Ah mais Nabu dafa wax dëgg rek.
Yow nabu, profilu nabu laa dugg man. Jamono bi nabu di wax yaay, dugg naa ci duus bi, foog sama biir bi di yëngu, ma foog ne day daw. Ma toog ci chaise anglaise bi ñëwul, ma jël ndox mi paccax paccax, dara ñëwul. Ma toogaat ba mu yàgg mu jékki-jékki mel ni ku sëy.
Kan ngay wax? Nabu Nabu bu Amérique ngay wax?
Déedéet, nabu mi tas sëy bii yaay. Bi ma ñëwee duggaat ci duus bi, foog ne damaa seere yaay.
Naam.
Ma toog onk onk onk, dara génnul. Ma toog ne xëy na dara du ñëw yaay. Ma jékki-jékki sama naqali fees, ma foog ne damaa war a saw yaay, mënumaa saw yaay. Ma jékki-jékki ballon yi, xola ballon yi naan sama biir bi naan kurr, ma foog ne dama war a dox yaay, mënumaa dox.
Yaa ngi rey waa lay
Xola fépp fattu yaay, sama fépp a fattu. Non, dama am gàcce yaay, man bugguma defet yaay. Te gis nga Jàmbaar ji ma jàkkaar lool kii, dama koo bëgg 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 bëgg, dafa for ci man, barke alxuraanu karim.
Billaay bëggoo defet.
Jàll Moo géer, dama koo bëgg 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 ba aw ma ci moom sago.
Wallaay yow ñëpp a ko bëgg, man mii sax sama xarit la woon. Ndeysaan, cat la cat.
Musuma bëgg ku ko wax dara, waaye lii cat la, waaye na defar waat
Sénégal boo fa demee rek cat dalay topp mbaaya.
Na rëse, waaw, na rëse moo tax man nanguwuma faa dem. Na ressaisir waat, defaruwaat, toogaat te moytu, parce que fi mu ne xas nañ ko ba ŋànk ko.
Mais defarwaat bi xam nga lan la nag doom.
Waaw.
Defarwaat bi mettiwul, na dem jëlaat jabaram ji, baalu ko àq te teel ko doomam ji te delloo ko moom, dem fay ko xaalisam.
Ay yow, ba pare xale bu jigéen baa ngi ko nopp nopp goo xam ne defaral ko néegam ba
Yow doom jee tax yow góor ñi tamit dañu garaaw.
Ba pare xale bu jigéen bi dafa rafet a rafet a rafet. Forme bi rafet, waaye waaye nabu Waaye yaay, Nabu mel ni guur buy taaja booni, Nabu ak ŋaama mi mel ni ngamango foroxal.
Dafa jonga ma. Wan nañ ma ko léegi ci fotoom.
Nabu.
Nabou ban kii la moom, ban nationalité la?
Nabu sénégalaise la. Dafa noboon moo géet. Kaay ma wax la histoire bi yëpp ni mu demee yaay. Nabu dootoo ko defati.
Nampal ma.
Yow Nabu, yaa ne da nga ñuy indil kaa bi ba pare nga jël numéro téléphone te nampaloo ñu. Yow tey dootoo ko defati. Yow Zézé, Zeyna, Zézé, yow Zézé, xam nga kee lay lay laa ko tudde woon, waaye yow Zézé laa lay tudde. Yow Zeyna Nabu, Nabu, yow caga bu soxor nga. Yow da nga ñëw nekk ak moo géet, moo géet nobu la, moo géet américain la. Xam naa da la gis rek nga baat deg sa taat yooyu mel ni ëmbu cere, mu jël ci focce ba pare wàcc la. Ndax yow xam nga ne moo géet bu la tëralee di la defar, day jël njegenaay dëpp ko ci sa kanam gi, ndax sa ngaam yaa ngi wàcc, sa bëñ yaa ngi mel ni ku seex sombi pont. Yow Zézé, yow yaa fekka moo géet fekk xale bi ci Angleterre takk ko. Moo géet du gaaw a nopp. Moo géet bu jëlee xale bi ba takk ko rek nopp na ko. Yow ci boppam gis nga jigéen dafa gaaw a fiir. Tey xam nga ni moo géet nopp noboon no moo géet séq na ak yow dara. Nga gis ni moo géet indi na xale bu jigéen bi da koy takk, fiiraange dugg la, ngay yoot ndànk. Li la mama gasama wax lépp dëgg la. Yaa daan rëcc bu moo géet génnee nga woo xale bu jigéen bi ne ko moo géet def na nangam. Yow da nga def diviser pour mieux régner. Yow da nga bëggoon xale bu jigéen bi tas sëy bi pour yow nga toog, parce que xam nga ne moo géet bu nekk xale bi ci biir kër gi suñu tëjoo di defante seen yu baax sax yow doo nelaw, parce que yow da ngaa nopp moo géet. Yow Zézé, yow Zézé, yow lépp yow yaa ko def. Nga dugg fi nii ne da ngay lay, sa yaay toog ci sa ginnaaw naan waa dëgg la, bandi nga, wuyu nga, Wave yëpp yaa ko retiré. Yow def wee 150 000, 150 000, xanaa ay weyi ñay lañ lay defar. 150 000 ci poosé wee yaay biir. Ay man tey sama gàcce gi yaay, bu ci kanamee ñëwal ci hôtel bi fëgg ma xool ndax dinaa yeewu. Yaay, yaay, am naa gàcce.
Dooma rey.
Yaay, yaay, ci kanam ñëwal fëgg ma, ñëwal fëgg ma xool.
Maa ngi ñëw
xool ndax dinaa yeewu yaay. Fi mu ne ceebu jën
di nga yeewu jàmm ndax yow bokkoo ci lii.
Ah yaay, sama mbër mi ba pare li ma gën a metti mooy ma toog di déglu ñuy xas
moo lu ko teree dellu Amérique yow?
Yaay, bu ma reyati. Déedéet, yërëm ma rek fi mu ne yaay. Yaay, ba pare imagineel yaay, ma toog man mbaaya ñuy yàq moo giit musiba, ku ne yéeg di wax sa doléance te mënumaa défendre, mënumaa ŋaang. Yaay, dama mujj a wàcc live bi dem parce que xam naa ne su ma
xam nga nooy def booy ànd ak nit, déglu ma rek ñu waxtaan doom. Sooy ànd ak sa nit ba mu def toje, gis nga nit ki soo ko bëggee ngeen di ànd, mu def mu am problème, da nga koy yedd wax ko dëgg. Gis nga nit ki loo ko bëgg-bëgg da nga koy teg ci yoon, def ko dëgg comme dafa juum.
Jaaykatu darab yi, bu leen ñu sonal yéen ñiy jaay darab naan cinq darab.
Bàyyi leen ñu jaay seen darab nag, réew mi déedéet.
Langu gàcce la, du langu jaayukaay, dimbali leen ñu.
Déedéet, bàyyi leen ñu jaay seen darab. Gàcce bi yow doom yaa ko yaru de. Yow mi muy sa doomu ndey, képp ku lekkoon ci xaalisam bi rek yaa yore gàcce bi. Léegi nag xam nga ngeen di def, képp ku daan jël enveloppe yi mu la koy may, goreel takk sa xaalis bu bari dem jàppale ko ci fay bor bi.
Yow da nga bëgg ma wàccu.
Ñaata dollar nga lekkoon?
Xam nga biir bi daw na dara génnul, seere naa dara génnul, saw naa saf naa saw dara génnul, balone naa mënumaa doxat, waaye yow ay waccoo ci des fi mu nekk nii.
Léegi yéen wootante leen seen biir ñi doon dem Amérique, mu leen di paqueteel ñi ko daroon. Man Yàlla suturaal na ma ndax biñ ma ko waree indil fii Dubaay.
Léegi
maa ngi jamono yooyu maa ngi doon pare ba commencé gis sama liste.
Léegi nañ commencé ci
Yàlla suturaal na ma mujjul ñëw Dubaay.
Nañ commencé ci ñoom Aïda Samb ak ñoom ñaaxarañ loo.
Man defoon naa fi benn convoi ba wutal ko fi association ak lépp. Yàlla suturaal ma. Xam nga ni heure bi bu fekkoon jaar na sa Dubaay ba baatareel ma, kon heure bi ci gàcce gi nga am. Man sama kër da ngay ñëw fëgg ma fekk galaas naa, ndax man xajuma ci gàcce. Wool say nawle géwal, yéen ñi ngeen xam ne yéen a nekkoon Amérique doon ko dar na dar manko ngeen gore. Seen nit la teraanga gën a defal na leen ko. Ku nekk na génne benn 4 millions. Boo leen ko dajalee ba mat 40 millions ngeen yóbbu ko mu dem tuubi ci xale bu jigéen bi.
Yaay, yaay, man li ma moo génn may su ma ko delloowee xanaa ci laay ndóol, ci laay yor pot di yalwaan man. Moo
garaawul, jaayal Mercedes bi jox ko Mercedes bu bees bi.
Ndakate di nga jur sa doom ba pare nekk noonam.
Yow foogoon naa ne yaa may soulager ci Dubaay ji, waaye baax na bu ma fi dee rek sang ma joxoon sa boo ma sangee jëlal sama tànk yeeg bopp bi nga jox ko naari ñu suul ko, genn wàll gi côté droite bi nga yóbbu ko Gambie, côté gauche bi nga yóbbu Amérique, butit yeeg mbàq yi moom nga jox ko waa Sénégal. Sama butit yeeg mbàq yi jox ko waa Sénégal.
Wuy ma.
Ñu suul baax.
Wol say mbokk yéen ñëpp ngeen waxtaan parce que man lii Gàcce gii moom wax dëgg yaa war leen ko seetaan, seen nit ku baax.
nañ ko yóbbu nañ ko yóbbu fu ñu ko def baax na, amul problème.
Xam nga nag ndeysaan jigéen ju bon mooy yàq góor. Lii ko dal nii xam nga jigéen moo ko teg wala.
Nabu la de GG la. Lépp GG la.
Kuy Zézé? Man de Zézé Gambien la wala sénégalais?
Mooy Zeyna Nabu. Nee naa Sénégal nañ rey ñi tudd Nabu, nañ rey ñi tudd Nabu ñëpp.
Ban Nabu la? Ah déedéet, sama rakk sama xarit Nabu la tudd, sama rakk Nabu la tudd.
Toj nañ réew mi de. Ah, Nabu yi toj nañ réew mi de.
Waa déglu ma, gis nga man doom soo ma dégloo doo réer. Wool say mbokk géwal, képp kuy sa doomu ndey doon artiste. Dama bëggul lim seen tur yi rek tax ñoom yëpp samay rakk lañu, waaye waxtaan leen seen biir. Gàcce national ndax seen nit moo am gàcce.
Ana Njole Fall? Njole Njole ñaata lay joxe? Njole ñaata lay joxe?
Njole.
Viviane moom, Viviane Yàllaa ko dimbali, moom ñëw na ba ci hôtel bi
Njole moom boo ko laajee de Njole moom daf ma wóor ni Seydina Mohamed.
Waa Daba Sey mi ñu ma
Njole, Viviane ku leen woo ci bor bi dañ koy fay.
Daba Sey mi Daba Sey mi ñu mayoon 30 000 dollars yi nag.
Ñoom Daba Sey nañ ñëw ci ket bi. Nañ ko ketal ñu ngi ci live bi, ñoom Daba Sey ñëpp yéeg fay bor bi parce que seen nit tey la ñu toroxal.
Torokaay nag toroxaluñ ko nag, cat la moo ko topp rek ndeysaan, cat la, waaye moo dafa baax de, billaay wallaay moo dafa baax. Xam nga man lan moo Man gis nga histoire bi mënuma ko woon a gëm, mënuma ci woon a def dara, waaye Mama Gassama bi mu yéegee mel ni seku.
Yàlla waa léegi nag. Histoire bi yàgg na de, yaa ngi koy yéex a yëgee.
Mama Gassama, Mama Gassama bi mu yéegee mel ni seku, te waxam ju bari jooju yëpp lu mu wax am na fu mu ko
Eh bàyyi sama rakk jooju, sama rakk jooju lu wax dëgg la.
Mama moo ma rey ba ma dee. Wuyu la bandi la.
Mama dafa mama lu wax dëgg la, bàyyi sama rakk jooju.
Mama Gassama la moo ma rey ba ma dee, wuyu bee bande bi muy mel ni seku, te lu mu wax du ci jaaraat, te lépp lu mu wax am na fu mu ko teg. Mama Gassama tey moo ma rey ba ma dee tey, waaye bu ma bàyyi woon ak Kaliphone rek fu mu coupé ma baatare fa, fu mu coupé ma baatare fa, waaye Mama Gassama.
Waaw, man Pape, sëñ Pape nag, yow xam nga ne nag rus naa nag andi samay followers.
Non. Non, yow tey.
Yow nag xam nga ni Kali nag du def loo xamante ni dafay
yow Kaliphone Yow Kaliphone, yow Kaliphone.
abonné si man. Te tegaluma lu ma leer. Yow xam nga ne demee noonu.
yow Kali Kali, yow tey la fi suñu diggante doon yam tey.
Ancien laa nag yow tamit.
Dama ne yow maak yow tey la suñu diggante doon yam fii tey maak yow, parce que dama armé woon yéeg pour gitangaas ak yow. Tey lañ naroon a guerre bu rëy maak yow suñuy noon sabaru, parce que dama ñëwoon pour armé pour guerre, waaye Mama Gassama bi mu duggee, parce que Mama daf ma ne mbaaye jël ma, te Mama moo ma yóbbu moo géet Las Vegas. Ma ne xaaral bu ma jëlee Mama, làmmiñ bi dafa rëy, dina ma dooleel. Mama dugg nag toj kaas yëpp.
Waaw, parce que dafa xam dëgg bu mu féetee. Xam nga dafa am
La ilaha illallah.
Xam nga tey yow xam nga ni femme boobu dem ba présenté la moo gën. Femme boobu du ñëw di sosal moo gën wala mu gis Kaliphone di live te amu si lu ko leer muy ñëw di la wax. Ñooñu si boppam am nañ, parce que wax na la mbokk xale bi la, te nee naa la preuve yi man teguma ko. Teguma preuve.
Déedéet, yow tegoo dara de, wane woo dara de.
Ma neexoon sama téléphone bi yëpp ay preuve la, ay audio, mais tegal naa leen benn preuve.
yow
Xaaral tuuti. Nabou ba mu yégee di weddi que moo gën da doon génn ak moom, tegal naa ko benn audio, gis nga dafa daw.
Yow nee naa la yow li nga ma yónnee man ma gis ko, te xam naa ne yónnee woo ma lépp li nga ma yónnee, boo ko tegoon ci live bi, live bi day xar. Yow kay macha Allah, su am na foo xam ne moom macha Allah yow nëpp nëppal nga amul
Bu ma amee problème damay résoudre.
Waa nëpp nëppal nga.
Mais sinon du ma ñëw rek taal di Ma ko def.
Waaye waaye jeex na. Xam naa nit ku dul juum tamit amul, juum te day dal ku ne. Sama rak, sama xarit, sama rakk, sama nit Jàllo Jéeri, ni ma la ko daan waxee rek noonu laa la koy waxee. Kenn gënu la, rafet nga xol, tabe nga, laa biir nga, am nga yërmande, mën nga def lu baax, mën nga dimbali doomu aadama, te ñàkk nga ki ñaan. Xëy na lii nag cat dong la, parce que cat bu rayul semmal. Waaw, def nga erreur, ñun ñu ngi lay jéggalul. Waaw, jéggal bi nag ñu jox ma ko, ma jël dara bi yóbbu ko ci sama mbokki Gambie yi. Tuub bi moo géddi tuub mi ngi ma koy jox, jox ma drapeau bi, ma yóbbu ko ci sama mbokk Gambie. Man bu may jéggalu Gambie du ma toog, du ma taxaw, damay raam di bërëngu di supp jalañ.
Bu jaree def taatu neen, ma def taatu neen. Bu jaree futteeku, ma futteeku, direeku ci kanam Gambien tëdd ba ne tàlli ñereet, ne leen excuse me, we are very sorry, we apologize to Gambian people.
Li mu def.
Waaw.
Li mu def affaire ngaa.
From Mo Gates.
Xam nga sëñ Pape, li mu def kenn du ko def, rawatina xale bi dem ba am doom, woo la di la wax ni que pour ñu jël extrait xale beeg yooyu, andi sa carte d'identité. Non, dafa ruslu. Mënoon na naxante ak xale bi.
Non, moom laa lay wax, moom laa lay wax.
Parce que xale bi bañ.
Yooyu yëpp tamit. Waaye lépp Nabu la, Nabu la de.
Bon, mais le problème.
Yaay Mbaye, lépp Nabu la. Mbaye, lépp Nabu la. Kaliphone, nuyu naa la.
Dimbali ma Maa fii Sara, dimbali ma maa fii. Ah, lee tax ma bëgg la.
Xaaral ma sifflé la tuuti. Kaliphone Sall, Sall ngaari lam tooro buddi géde, nuyu naa la. Waaw.
Yéen gis ngeen kanamu Nabu.
élément Marème Faye Sall à vie. Maa ngi nuyu suñu yaay boobu FC Création. Mbaye, nuyu naa la lu bari. Man mbir mi sax li ma ci for bariwut. Maa ngi nuyu ñu ma fekk ci live bi yëpp, li ma ci for bariwut. Man nat musuma lekk ñaar dërëmu Mali moo gét, barke Seydina Muhammad ak weeru koor bi musuma lekk fiftinam. Mais àdduna jafe-jafe ku ne lay dal, parce que damaa dégg boobu ba léegi nit ñi ak commentaire yi, xam nga am ñuy moke. Àdduna jeexagut, Yàlla moo ko moom. Li mu jotee xale bu jigéen bi, lii vie couple am la. Ni mu amee woon alalam, kooku leerul benn sénégalais, wóorul benn sénégalais. Ak nu mu ko mënti amee, bokk na ko sénégalais, même bu dee benn fan moo gën bëggalee na ko ñun ñëpp sénégalais yi. Jël na ay vol taggal ko ay artistes sénégalais, ñu fekk ko biir États-Unis. Mu yëngal sinap bi toj Sénégal, jël ay artistes yëkkati leen, jël ay artistes sénégalais di yëkkati alalam di leen ko jox. Munoon na dem jox ko ay 50 Cent wala ñeneen ak ñeneen, wala mu dem yeneen dëkk jox ko artistes yi. Mais ba mu amee, Sénégal la tiitaroo, Sénégal la yëkkatee ay mbaggam. Kon ñun tey sénégalais yi, ak problème bu mu munti am ak jigéen, lu ñu war mooy ñu boot moo gét, ñu rogganti ko, ñu xam ne doomu sénégalais la, ñu xam ne jàmbaar mooy daanu. Lii xew suba kenn xamu ko, Yàlla dong ko xam. Tey naqari na, démb neexoon na, waaye mën na naqari tey tamit, suba mu neexaat. On sait jamais dans la vie. Digganteem ak xale bu jigéen bi nag, Nabu moomu nga xamante ne que moo gét daf ko jëloon def ko confident am. Yow Nabu, xàmme naa la, je parle bien en connaissance de cause. Man Sarata Djiba may wax ak yow, xàmme naa la. Bi nga demee ba moo gét jël la, def la léppam, indi gelam Sénégal, parce que ñi nekk Europe d'habitude dañuy présenté ñit naan sama cousine la. Man am naa sama copine boo xam ne maa ngi moom waxatuñu, fu mu ma mës a présenté danaan sama cousine la. Xam naa peut-être looloo taxoon moo gét présenté ko kee ne ko yow sama cousine nga. Yaa ngi dégg? Mais moom bi nga demee ba nga xam ne moo gét présenté na ko gelam, def ko confidentam, dugal ko ci biiram, mu xamal ko léppam, waroon na war a mun a téye làmmiñam, waaye warutoon di jël ay information di am lenn lu muy expliquer xale bu jigéen bi, parce que moo gét bu la noboon takk la, fowukaay nga woon, mu fo ak yow, takku jot mu dem takk xale bee. Mais géemal géemu bandi nga teg sa làmmiñ. Boo mënul teg sa làmmiñ nga effacé wu foofu. Mais nit ki jël la géem ak yow géemu bandi, nga gëmloo ko géemu bandi, mu ànd ak yow di ci géem ak yow, nga xëy nga trahir ko. Nabou dafa trahir, di fu tëb la def. Yaa ngi dégg? Lii bu doon États-Unis dañ koy dóor ñetti bal mu wàcc, parce que li fu tëb la def, dafa trahir moo gét, te lii du woon devoir am. Man lépp Nabou laa ko teg. Mais daal ñun sénégalais yi nañu xoolaat li ñuy wax nit ñi, parce que des fois TikTok bi dinañ ci wax nit loo xam ne dina xëy suba mu xaru. Moo gét nañ ko jàppale la, sénégalais la, alalam sénégalais la ko bokkal, Sénégal la jóge, Sénégal la delluwaat. Man xaw ma ndax yoroti na wax yoratu, loolu yëpp wóor ba. Mais daal li ma ci amal solo rek ci problème am bi, ci coowam li, mooy ñun ñoo ko war a boot, war ko rogganti, épaulé ko. Ñun ñi bu ñu amee problème, ñun sénégalais yi dañuy waxtaan ak ñoom, nañuy dalal suñu mbokk sénégalais yi, nañ bëggante te Yàlla tax, nañ dalalante, nañ dégluwante. Sénégalais yi ni ngeen mel ñaaw na. Version bu ñëw rek ngeen jël rek xëpp ko benn, ngeen commencé acharné wu ci moom, wax ko wax ju ñaaw. Loolu pour lan la? Bàyyi leen loolu. Nañ dimbalante suñu biir, nañ jàppalante, nañ bootante, nañ roggiwante. Loolu mooy dëgg. Kaliphone Sall ngaari bu du Gédé, kontaan naa trop ci yow, maa ngi ci suuf. Mbaaya, merci beaucoup.
Kaliphone, waaw, Kaliphone, princesse mi nee na dafa xam na bu princesse mi.
May ma tuuti. Sarata ku baax la, mais Sarata tey da nga xaw a daanu tuuti.
Kali, tey ñëpp a daanu, tey ñëpp a daanu.
Xaaral tuuti rek. Affaire bi man damay jàpp Nabou deful dara. Parce que Nabou jigéen la, jigéen tamit comme bëgg na góoram, balaa moo gën di xam Xadi bee Nabou la xam ñuy dund. Bu ñu demee ba amatuñu xaalis, Jigéen di ñëw muy lekk si moom, affaire de bandi la, day noppi rek. Parce que bu moo lekkee ci Xadi, moo day jox Nabu pour Nabu am demal jënd daal, demal jënd yére. Le problème mooy moo def, xam nga lu tax moo def? Parce que Nabu noppi woon na, moo takk sax kay di génn ak moom ci suuf. Mais moo bu woowee Xadi laaj ko xaalis, bu ko Xadi joxee tey, bu ko woowee suba mu laaj ko joxu ko, warul bloqué Xadi di mer Xadi di harceler Xadi. Bu demee ba Xadi jëlaat beneen téléphone woo ko feneen, mu débloqué ko, Xadi yónnee ko xaalis mu débloqué. Bu soxlaate xaalis woo Xadi, Xadi jox ko, mu merewaat Xadi bu ko Xadi bañee jox, mu bloqué waat Xadi. Yëfu jaam la def. Lu gën a garaaw nag, Xadi dem ba am doom, Xadi woo ko ne ko am naa doom, mu koy laajaat xaalis foofu di ko chantage. Xadi ne ko boppam la tal, mu bloqué waat Xadi. Deeta waaye Xadi woowaat ko ne ko dañu bëgg xale bi pour nga andi sa carte d'identité ñu wutal ko extrait. Comme yow nekkoo ci dëkk bi, dam lay passe docteur yi, mooy agent mairie, pour ñu wax ak ne allo, yaay papa ji, nga ne waaw, sa tur ak sa sant ngay joxe, ñoom ñu bind, parce que dinañ dooni témoin que yow yaay papa ji. Mu daal di ne Xadi fase naa la, bloqué. Loolu Nabu defu ko, moo gën magum jëmm moo def loolu. Pour lan muy def loolu? Pour lan muy def loolu? Parce que Xadi sexalu ko lem ne ko bloqueel Xadi, Nabu sexalu ko lem ne ko bloqueel Xadi, magum jëmm la.
Waaye kam nga Kaliphone, am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw ci sa kër, dugg ci sa sëy, fekk la nga nekk ak sa jëkkër, ngeen nekk ci seen jàmm, ñu jaxase leen ba mu tas. Man loolu gis naa ko fii ci Amérique, gis naa ko fii ci Amérique. Nga ñëw xaritoo ak nit.
Kaliphone, damay wàcc sax ma sànni la gis nga Kali moo gét.
nga ñëw xaritoo ak nit, ngeen jaxase sëy bi, Ngeen jaxase sëy bi, di ñëw ci jabar ji di wax, di dem ci jëkkër ji di wax, ba sëy bi tas. Loolu bari na Kaliphone. Xëy na tey bu Nabu nekkul woon kër ca kër ga, moo géet ak ndaw si dong nekk, dinañ ko téye, parce que moo géet ku mën a téye ay jabaru espagnol. Moo géet am na ak espagnol bi ñeenti doom, doom yu rafet sax. Seen taaw bi war na am 14 ans. Ku mën a sëy ak espagnol, nit ku weex, am ak moom ñeenti doom te abandonné woo ko. Doomu moo géeti Las Vegas lañ daan ñëw kër Fatima, maa ngi ñoom ñoo daan yendu di lekk di naan kër gi ñu daan ne. Moo géet di leen toppatoo, di leen jàppale. Ku mën a téye jigéenu espagnol, te xam nga tubaab fii, ñun nit ku ñuul ku ñëw am ak tubaab doom jabar, boo ca amee këyit da nga koy bàyyi. Te moo géet bi muy sëy am espagnol ba booba amul xaalis, amul dara, lekkul, naanul, yorul dara, di jóg ak di tëbaka daanu. Ci la am ak espagnol bi taaw doom bu am 14 ans. Tey moo géet bi mu siiwee matul sax 4 ans. Kon nga xam ne moo géet mën naa war a mën a téye jigéenu africaine, te moo gaawul takk. Moo bu demee ba takk jigéen rek nopp na la. Nee naa la affaire bi affaire de jalousie la. Te gis nga jigéen bu nobee ñëw gis nga indi beneen jigéen ci palaasam. Te Nabu ni mu daan àndeeg moo géet di dugg ci oto yi di ko filmer, di ànd ak moom di jaagar jaagari di def seeni yëf. Su ñëwee gis ni kiy jóge na Angleterre ñëw nar a toog palaasam, kali jigéen dafa fiir, da koy fexe ba mu yàqu. Kali góor ak góor bu ñuy ànd sax dañuy fiir, asamala jigéen ak jëkkër. Ñaari jigéen ñu xaritoo sax dañuy fiir. Kali fiiraange dafa am de. Yow sa ñaari xarit tey, yow Kaliphone, su may ànd ak yow tey jii, tey ñu xaritoo, su ma demee wax ak keneen sax, yow mën nga cee gis sa bopp. Asamalaak nag koo xam ne da ngeen di séq nobante, nit ñëw ne la daf ma ko takk ba pare, nga dëkk ca kër ga, guddi gi bu jotee ngay sant ni kii mi ngi tëdd ak kii di def ak moom li mu daan def ak man, sama mbëggeel mi ngi wàññeeku, da ngay dem di jaxase. Loolu yéen af yéen ñiy seetaan xam ngeen ni loolu war naa mën a ne. Jigéen ñi dañoo mën a jaxase, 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 mën a tas.
Baaya, doguma la.
Waaw. Léegi nag princesse, yow kaay siif princesse mais nee na xam na.
Waa na princesse si bu paree ma wax leen yow ak Sarata tey.
Waaw, kaay wax ñu yow loo xam ci Nabu sama xarit bi. Nabu sama doom la. Man Nabu yi dañ ma sonal. Barki démb la ma Nabu lay ne or la bëgg. Man xaw ma Nabu lay ma la jaayee or foo koy takke. Xanaa danga koy dellu takke ko camp pénal.
Man daal li may wax bari, mais daal ci soirée yi la daan nekk di lëmbal soirée moom mooy archive yaa ngi fii, yaa ngi dégg. Ba pare man su ma dee wax, man ci moo laay wax, parce que man xam naa ko bu baax. Nit ku baax la te nit ku c'est une belle personne. Te man ni ma ko xamee, nekkul góor boo xam ne dafay am doom ba pare di ko gis. Xaw ma nag lan moo xew ci seen diggante, mais moo bi ma xam nit ku baax la. Moo bi ma xam, demal nga bu dee li ñuy wax yépp yow yaa ko def, demal nga jëlaat sa doom nga reconnaître ko. Peut-être soo déggee sama voix di nga xam kat moom mooy wax.
Mu néew ma wax nag ndax maa ngi wax maa ngi lox, mais moo bu dee li ñuy wax yow yaa ko def, te man li ma xam ci yow lu baax rek laa xam ci yow. Nabou moom nitu milieu la, ñama Yàlla baal.
Non, loolu leer na. Nabou Almadi lay nekk di traîner. Loolu moom bëgguma ko wax, ci koor lañ nekk, mais Nabou du nit ku juste. Loolu moom ñu bari bindal nañ ma ko, ay jigéen ñi jigéen
Baax na. Zézé rek.
Su ma gisee nag ñuy wax sama nit, su ma waxul ku noppi nag.
Zézé rek, Zézé. Kanamu Zézé laa xool rek xam ne moo tas sama kër gi. Kanamu Zézé ma ko gisee mel ni mango foroxal. Kanamu Zézé ma ko xoolee ñaam yu wàcc mel ni kawas. Ci laa ne ah, sama jàmbaar ji daanu na, waru woon fréquenté kii. Zézé xam naa ko, taatu waa nga rëy mel ni lu ñu takk ay pono. Kanam gi capable, am fit, ñeme jël greffage bi def ko sëva na sa takk sa sëva indien def génnu fas ba. Zézé toj na réew mi de, billaay. Ah, dafa dëgg Yàlla de. Te moo géet nag, kaay ma wax la, moo géet, moo géet may dégg, moo géet yàgg na bëgg jabaru Gambien.
Bàyyi daal moo géet boo bëggee dégg dëgg.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Géemu bandi la doon géem ak Nabu.
Sarata.
Nabu pare trahir mafia. Nabu waroo woon trahir mafia nat.
Nabu dafa trahir Sarata.
Dafa trahir.
Moo géet dafa yàgg bëgg jabaru Gambien. Xanaa xamoo man moo géet ba mu demee Sénégal woo na ma téléphone. Xam nga mi ngi may dégg, mi ngi ci live bi, duma ko fenal. Moo géet woo na ma téléphone ne ma: "Mbaaya, dama bëgg a dem Gambie." Ma ne ko: "Soo demee Gambie dinaa la booleeg suma yaay bu tudd Fat Saaxo." Fat Saaxo doomu Alaaji Lamin Saaxo mi Faatu Lawbe di way Faatu Saaxo doo abaari te dëkk Banjul, ñëpp xam nañ ko Gambia. Moom laa boole woon ak moo géet. Moo géet yàgg na bëgg jabaru Gambien. Kon moo géet dafa takk xale bi par amour, love moo leen boole. Waaye yow bandi ak nitu milieu di génn ak yow, nga indi jigéen dëkk ci biir kër gi, mu leer ko ni li ngay def ak moom, moom ngay def ak xale bu jigéen bi. Yow tamit xale gambien bi tey bu ko Nabu soodewul wala mu këpp ko fonde bu tàng wala mu dëpp këpp ko lacc lacc li bu am xorom wala mu këpp ko diwlin wala mu belaa fele ko wala mu lañ set ko, na sant Yàlla. Nabu kooba la de. Zézé mii, ah, Sarata baax na a ci siifal wala ñu jox première dame.
Man de li ma gën a bañ mooy kuy trahir mafia. Nabu dafa trahir mafia Californie. Moo def na de, mais Nabu warutoon di nettali xale bu jigéen bi li mu sekkoon ak moo géet, parce que moo géet wóolu ko moo tax moom moo dund ak moom géemu bandi. Maanaam moom moo dund ak moom, mën naa nekk ak yow ngay nekk ak beneen jigéen, je m'en fous, je m'en tape, comprendre nga? Moom moo ko convaincre ci loolu.
Xam nga moo gën moo présenté woon xale bu jigéen bi que Nabu fi dugg sànq. Xam nga dafa ne moo gën moo ko ne Xadi cousine am la. Dafa changé version yi. Moo gën Xadi la wax que Nabu bi sama cousine la. Moo tax moo gën takk Nabu, moo tax moo gën takk Xadi. Moo gën dafa yëgal Xadi te kii di Nabu sama cousine la, day nekk ci kër gi di ñu toggal. Xam nga bu ko defee jabar ji day raax loolu garaawul, sa mbokk la, nañu toggal di fobeere kër gi, moo gën nga jëli beneen jànq. Fekk boobu moo gën ak boy bi dañuy génn ak Nabu. Léegi Nabu sànq ba mu fi duggee lan la wax?
Ñu de dañuy géem, dañuy géem ngay wax.
Nabu ba mu fi duggee sànq, première dame mooy dafa ni moo gën dafa jëli boy bi aéroport, daal di koy ñëw, daal di ko ne kii sama cousine la. Foofu dafa fen. Au contraire bi la wax. Gel bi jóge bitim réew dafa ñëw gis Nabu, moo gën daal di yëgal gel bi nekk bitim réew que Nabu sama cousine la, day nekk si kër gi di bale di fobeere di ñu toppatool kër gi. Gel boobu tamit da koy accepté. Léegi ba gel bi ñibbee Angleterre si la ko Nabu daal di yëgal: yow de moo gën daf ma yëgaloon ni man cousine am la, waxu la dëgg, moo gën sama ex la, man salon laa yor, lekk na sama xaalis, trian la, patati patata. Xale bu jigéen bi daal di dégg, xale bu jigéen bi daal di koy wax moo gën ne: ah yow ndeke danga ma nax, yow xale boobu nga doon wax ni sa cousine la, ndeke sa gel la. Moo gën ne ku la ko wax? Mu ne ko xale bee ma ko wax. Si la moo attaqué gel bi ne ko yow da ngaa Dañ doon génn.
Kon xam nga kon yaa ngi kon xam nga kon xam nga kon yaa ngi dëggal li may wax.
Si la gel bi woowaat Xadi di ko ne bu ma xamoon bu ma la ko waxee da nga koy wax moo gën, du ma la ko wax.
Si la ko gel bi enregistré, mooy audio yi ma tegoon sànq ak yeneen ak yeneen. Xam ndax comprendre
Kon Kaliphone, dëggal nga sama wax ji. Xam nga kon dëggal nga sama wax ji li ma ne lépp Nabu la. Xam nga yow Kali, yow Yàllaa la may luy expliquer day leer, ndax xalpulaar nga. Boo doon olof da ngay bar, kenn du déglu li ngay wax, waaye xalpulaar yi dañuy jàng olof ndax làkku pël la ñuy judduwaale. Moo tax seen olof day teey te bu ñuy wax day ci lépp Nabu la. Nabu moo joué jeu bi parce que xoolal li nga ko li mu wax. Nabu tey xale bu jigéen bi ñëw na am ak Mo Gates good time. Xale bu jigéen bi ñëw na jóge Angleterre ñëw ko am ak Mo Gates good time. Mo Gates toppatoo ko, Mo Gates teeroo ko. Kaliphone, Mo Gates a yàgg bëgg jigéenu Gambien. Kaay ma wax la secret. Ah, sànq dama gis sénégalais yi di commentaire naan xanaa Gambie amul góor, jigéenu Gambien ñoo bëgg góoru sénégalais yi ndax góoru sénégalais yi dañoo saf, waaye góoru sénégalais yi tamit ñoo bëgg jigéenu Gambien parce que jigéenu Gambien yi dañoo saf. Moo Gates moo yàgg bëgg jigéenu Gambien. Xale bu jigéen bi mu àndaloon keroog ba ma ko Girif Sugu di présenté, kooku Gambien la. Girif Sugo ngi may dégg, mi ngi ci live bi. Moo Gates moo yàgg bëgg jigéenu Gambien. Xale bu jigéen bu Gambien bu dëkk New York, ñëpp ko xam, bëgguma tudd turam. Xale bu rafet mel ni Beyoncé, ndiggali rafet, mu jongama loolu. Moo Gates moom la doon génnal ca New York, defal ko lu ne, may ko lu ne. Kon Moo Gates ba mu nobee xale bu jigéen bi du tey, nob na ko, moo tax mu takk ko. Xale bu jigéen bi jóge Angleterre ñëw dund ak Mo Gates dund bu neex. Nabu nag wuyu bee, bandi bee, gajangeer bee, kooba bee, génnkat bee, sulaar bee, nitu milieu bee, vagabond bee, kacapa bee, cingeus bee, kappa bleus bee, lépp yow la. Am ngeen fit yéen nabu yi, te capable la tax yéen ñëpp a am taat. Yéen nabu yi, ku weddi laaj lay seen taat yi, te seen taat yooyu ci ngeen di rey nit ñi. Noonu ngeen amee fit te capable. Yow tey su doon xale bu jigéen bi ñibbi na ba dellu Angleterre, nekk faak Mo Gates di sëy sëyam, tey coow lii du am. Bu am na maatee jëkkëram dina ñibbisi. Kon heure bii sëy baa ngi am ba Mo Gates dem Angleterre fekk ji ko fa.